Seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwaat tey di waxtaan ak yéen ci Latif. Ginnaaw bi ñu ci defee ñaari vidéo, am ñu ñu woowaat nag di ñu wax ni nañ ko gën a leeralaat, moo tax ñu dellu si ci troisième vidéo bi ci Latif. Donc ci chiffres yi ñu joxe woon la ñuy leeralaat tuuti rek, parce que am na mbokki internet yu ko demandé ba ci la ñuy ñëwaat. Donc bu ko defee nag, waxoon nañ ni Latif 129 la. Latif 129 la. 129 yi, soo ko jëlee, su fekkee da nga ko multiplier par 10, day nekk 1290. Léegi 1290 yi mooy fukki latif. Donc fukki latif yi, li muy jàpp mooy jàpp li ñuy wax shérif. Donc shérif mooy lan? Shérif fii 1000 la, si tooy gi 1000 la, raa gi 200 la, yaa 10 la, faa gi 80 la. Soo ko boolee jox moo la jox 1290. Mais 1290 yi, waxoon nañ ne ni latif 129 la. Boo fi ñëwaatee, 129 yi, soo ko multiplier par 2, moo la jox 258. 258 yi, soo ko mooy lan? Mooy rahimu. Rahimu, raa gi 200 la, yaa gi ab lonk gi 8 la, yaa gi 10 la, miim gi 40. Soo ko développé, day doon 240, 250, 258. Moom mu nekk rahimu. Donc rahimu bi tolloog 258, soo ko multiplier par 5, maanaam 258 fois 5, moo lay joxaat 1290. Gis nga, 1290 yi moo nekkaat nii. Donc juróomi rahimu mooy taxawaat ci 1290, di taxawaat ci shérif bi. Donc waaye ci latif, mais waxoon nañ leen li ñu nit ñi doon laajaat nag pour ñu gën see dellu si, muy 133 bi. Ci vidéo bi passé waxoon nañ leen fi mu jógee. 133 yi, waxoon nañ leen boo ko divisé par 7 da lay jox 19. Donc 19 bi mooy lan? Mooy bismillahi rahmaani rahim, xuruufu bismillahi rahmaani rahim. Donc bismillahi rahmaani rahim, boo ko adatee, 19, 19 uruf lay nekk, 19 lay nekk. Donc 19 yi foofu la jógee. Donc 133 bi ñu ngi ñu ko doon laaj, ñu ngi ñuy laajaat aussi 134 bi. 134 bi fu muy jógee? 134 bi waxoon na leen fi mu jógee, mais 134 boo seetlee ni boo ko multiplier par 4, yaa ngi am 536. 536 ban tur lay tollal? Mooy rasoolu. Rasoolu, raa gi 200 la, siin si 300, waaw 6, laam 30, mu nekk 536. Waaw, mooy comme sama numéro téléphone fi mu commencé 77 536. Gis nga, 536 mooy rasoolu. Donc gis nga, kon latif day tënk yi yëpp. Donc lii la nit ñi doon wax, ñu leeral leen ko, muy 134 bi ak 133 bi. Donc voyez, donc 134 bi wax nañ leen sa nu mu génnee ak fu lu muy jur. 133 bi expliqué na leen, wax na leen latif bi 129 la. 129 yi wax nañ ne boo ko multiplier par 2 mu jox la 258. 258 yi mooy rahimu. Rahimu juróomi yoon mooy nekk 1290. Te 1290 mooy lan? Mooy baatu shérifu. Shérifu bu fi mu jógee mooy latif, fukki latif, 129 fois 10. Donc waaye kon gis nga ni lépp latif la. Noonu nag lañu mën a ñëwaatee ci turu Yàlla yi, wan leen tur bu nekk nan la àndee ak latif. Donc latif kon mooy géej gi. Gis nga, bismillah rahim day dox ci latif, laa ilaaha illallah day dox ci latif, yu ci bëri day dox ci latif. Kon donc li lañ leen indiloon tey, bañ vidéo bi gudd. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Boo lekkee mu neex boo